Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Sel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex wax li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal, yëgle kaay gi ne ñiy wër di wax naan mburu mi des koy yokk, des koy yokk, mbaa sax gaa ñi dañuy grève. Yëgle kaay gi ne ki nga xamante ni moo di Khadim Sylla yëkkati na ay kàddoom wax ca ne coordinateur du collectif des boulangeries, yëgle kaay gi ne du Sénégal, ne l'augmentation du prix du pain n'est pas envisagée. Am na sax ba yëkkati ay kàddoom naan grève amul de, te kenn nag du fi yokk li nga xamante ni moom moo di mburu mi. Wax jooju moom amul. L'Observateur yëgle kaay ni ma les dessous de la guerre du pain, moom kay nit ñaa ngay coow, ñoom ña nga xamante ni ñoo séq mburu mi, ña nga xiire ko ngaayoo seen biir, divergence profonde, xaajaloo gu mel ni ay mbir mi ni tulleeg màlle, riir mi ni mbàccum gerte. Mu ni ma les 60 milliards de subvention ak explication du ministre du commerce bi. Yëgle kaay gi ne mbir ma yéeme na. Waay waay, lu yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi di L'Observateur ni ma xale bi nga xamante ni moom la ñu gis mu faatu ci wata bi, moom ci jëmi boppam ay bëtam des koo kër, dañoo fekk bët ya daal di kërëwee, maanaam ñu buqi ko. Ay waay, ay waay, kan moo def jëf ju ñaaw ju bon jilee? Yëgle kaay gi ne lii kay metti na ba àgg ci lool. L'état de santé de son camarade na mu mel ak la nga xamante ni moo di tentative d'expédition punitive, lépp ngir leer naa ñi ne aw bëccëg. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ñenn ci groupe boulangerie yi nee ñu grève wuñu, yokkuñu aw mburu, bu ko kenn waxati ci réew askan sunu gaal gi. Réew askan sunu gaal, ku ne xam na ne sunu gaynde yi dem nañ ca la nga xamante ni moo di remise sub drapeau national ba. Njiitum réew mi jox nañ leen drapeau ba, raay réew mi. Yëgle kaay gi ne ni leen dox leen, ay gaynde ngeen, dem leen rëbbi. Gaynde nag bu nekkee ci àll moom day xiiru rek daal di rëbbi, matt yëy indi ñu daal di jëfandikoo dëgg dëgg. Ma ne ko 34e remise ba amal nanu ko, jox nañ leen drapeau ba, nee nañ leen dem leen liggéey. Yëgle kaay gi ne gaynde yi dem nañu, njiitum réew président Macky Sall ñaax leen nag, dellu ngeen ci kan bi ak li nga xamante ni moo di seen statut champion d'Afrique. Ay champion d'Afrique yu dem champion d'Afrique, défi bu rëy la. Njiitum réew président Macky Sall ni leen ambition bi dëgg dëgg mooy ngeen garder trophée. Ay waay, gaynde yi yor ngeen l'espoir mboole seen askan sunu gaal, ñëpp a ngi seen ginnaaw. Njiitum réew président Macky Sall ni leen yéen lions yi, bu ngeen lijjantee fexe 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 ba indil ma coupe bi fii ci réew mi askanu sunu gaal wépp léew, di ngeen am récompense yoo xamante ni cadeau yoo xam ni neexal yoo xam ni mosoo leen koo xalaat seen àdduna. Ah, Sall ngaari dig na ñi nga xamante ne ñoo di gaynde yi lépp rek ngir bëgg rek ñu daal di ko indi waatal li nga xam ni moo di coupe bi. Ci dëgg-dëgg gaynde yi nee ñu ñoom it dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul. Tas sa baara mun a tës tës ga moom des koy amal de ak lu mën a xew. Yëgle kaay gi ni ma moom daal cadeau ga leen njiitum réew président Macky Sall di cadeau gu rëy la. Mooy yéen delluwaat ngeen ci li nga xamante ni moo di compétition yi. Xanaa xamoo leen ni seen adversaire yëpp dañ leen di sóoraale. Moo leen rek lañ leen ñaan, fexe leen di dugal ci camp yi, jeex na, amul leneen. Moom njiitum réew président Macky Sall dem na bay wax ak Sadio Mané de, di ko fàttali naa ko ndax xam nga ni am nga liggéey boo am solo laa wax. Ci ay Sadio Mané, njiitum réew président Macky Sall nee na ko tu as du travail en dehors des buts nag, ci li weesu camp yi football bi am nga benn liggéey de boo xamante ni bu ko fàtte, ñun dañoo am lu nu soxla. Ay waay, ma ngi koy junj Sadio Junior. Yëgle kaay gi ne ma moo ndax xam nga ni élection yaa ngay dem. Mahammed Boun Abdallah Dionne saako saas fi ne nii nag, fi ne nii ñu toll ni tembe moom ci phase finale dëgg la ne. Mimi Touré yëkkati ay kàddoom naax waa baax na, dañ maa fayloo lépptoo fayloo lañ ma def. Xeex bi nga xamante ni moom laa nekke woon, sama combat troisième mandat bi lañ ma fay. Baax na, jekk tagal nee des ko fayloo xeexub troisième mandat bi di L'évidence. Yëgle kaay ni ma xam nga anti système yi, waaw, Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany éliminé d'office, ñoom ñaar ñëpp demuñu. 21 candidat dong ñoo validé seeni parrainage. Yëgle kaay gi ne mbir mi nii la tëddee: neuf yi ñoo jàll premier tour, 12 yi ci des second tour la ñu jàll. Muniri si mandataire bun jonn naan ñun nag nekkuñu plan B kenn laa la wax nag, doonuñu ko de, bu kenn xalaat lu ni mel. Bu doon loolu la kon dinañ sonne nii ñu sonne. Critique yëgle kaay ni ma moom kay Mame Boye Diao ci jëmi boppam moom validé na parrainage yi. Mahammed Boun Abdallah Dionne Ndaamal Kajoor, ñoom ñaar ñëpp jàll nañ. Mooy Idrissa Seck, yëgle kaay gi ne ma invalide. Mu ni ma kan? Aïda Mbodj lay lay la la moom nag ma ngay dànkaafu Conseil constitutionnel. 21 candidat ñoo jàll ci 93 yi nga xamante ni dina ci jongante parrainage bi la. Tey laa lay xamal ña nga xamante ne ñoo qualifié ci ñi am yaakaar élection yi. Yëgle kaay gi ni ma kaay ma wax la, Boubacar Camara moo njëkk a jàll, moom Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye. Yëgle kaay gi ne professeur Daouda Ndiaye, Karim Habib Sy, ñoom ñaar ñëpp jàll nañu. Khalifa Sall, Anta Babacar Ngom, Amadou Ba, Rose Wardini, Idrissa Seck, Aliou Mamadou Dia, Serigne Mboup, Papa Djibril Fall jàll na. Tey ma limal la de: Mamadou Lamine Diallo, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Malick Gakou, Aliou Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao. Yëgle kaay gi ne ma Bassirou Diomaye Faye, Thierno Alassane Sall. Yëgle kaay gi ne ma ñi ñoo jàll gum de. Waaw waaw, maa la wax lii. Les ko yëgle kaay ni ma moom kay wàllum second tour yi, 12 miraculés ñoo jàll, ñoo xamante ni yaakaaruñ ko woon sax ci ñoom. Ñetti ancien PM à la trappe ñu taxaw. Diomaye Faye, xoolal Pape Djibril Fall, Aly Ngouille Ndiaye, Gakou, Idi, Serigne Mboup, Mame Boye Diao, Rose Wardini, Aliou Mamadou Dia, Boun Abdallah Dionne admis nañu. Maître El Hadji Diouf, Mimi Touré, Abdoul Mbaye, Ndéné Ndiaye, Bougane Gueye Dany ak docteur Abdourahmane Diouf out, ñoom ñëpp a wàcc laa ñoo daan. CTT Adama Diallo, Petrosen Holding SA. Yëgle kaay gi ne maire Gossas.
Fees nag ba coordinateur Babacar Thioune yëglekaay bi ne yëngal nañu, wàcce nañu Gosaas ba 0 degré ak Sidi Diop. Maa la wax li ci teewaayu ka nga xamante ni moo fa teewaloon jëwriñu di ñu dénk wàllum caada ak cosaan, ministre de la culture. Yëglekaay gi ne culture yëngu na fa de, diversité culturelle bu am solo bu mucc ayib. Yëglekaay gi ne mboole seen xeet yi ñëpp a wane seen bopp. Yëglekaay gi ne moom kay Gosaas wàcc na. Yëglekaay gi ne ma kaay ma wax la nag, gaynde ñoom day neeñu lu nu mën ak lu nu mënul lépp des na ko def ba indi li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique bi ci réew mi askanu sunu gaal. Defi la ca dëgg dëgg war naa mën a ne. Njiitum réew président Macky Sall ni leen nous vivrons au rythme de vos vies, dugal leen tuy tuy ji na mel ni tulleeg maa lay riir mi ne mbàccum gerte. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem sama waaj yi ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi teewlu revue de presse bi également ci biir réew, bitim réew. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, ni leen café gi dañ koy xel ngeen naan ci ba simbuleexu yéen ñëpp, amul kenn koo xamante ni rek doo naan ci café gi, na ñëpp naan ba simbuleexu. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, café gaa ngi noonu, nañu ñaan ñëpp nag. Xelil naa leen bu baax a baax a baax, nuy bu baax a baax tey ziar képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel également, moo xam nga nekk ci biir réew, biti réew, di ñaax nag sunu gaynde yi, champion yi d'Afrique ngeen fexe leen nag dem jëli ko. Lenn rek ngeen di def mooy bokk yokk jom, yokk fulla ak fit ak fayda, gëm seen bopp comme ni ngeen koy def faral di defee saa su nekk. Bu ko defee rek ñu daal di jël li nga xamante ni moo di coupe bi andi ci réew mi askanu sunu gaal. Mën naa ne bu nu ko gëmee, ma ne ko bu nu ko gëmee, waxuma la coupe waaye lu weesu coupe sax mënees na ko am. Ay ca kon nanu ko gëm. Sadio Mané, madame, da nga ko war a terelee coupe bi nag, da nga ko war a terelee coupe bi ni ko nag ah madame nag kaay si yow da ngaa ñëw rek ma daal di jëlaat li nga xamante ni moo di coupe d'Afrique, dem naa jëli ko indi ko, cadeau baa ngi nii. Bu la neexee nag boo dikkee nga def sa lune de miel ak lu la neex, waaye daal coupe bi la nu soxla. Ay ca Cheikh Omar Diop ca commentaire ya, mbokk ya, xarit dëkkandoo yi, bëgg naa ñëpp. Modou Baye Diagne ca commentaire ya, El Hadji Baye également, Fatou Tunkara, Fanta Tunkara, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Papa Diop di bëggee ay Fay, di bëggee Kéba Dia, di bëggee Abdou Kane ba bëgg bëggee naa Princesse Mia Diallo, sama xarit la, kontaan naa ci moom. Xaadim maa ngi koy bëggee bu baax a baax, ma bigee Guèye maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Xaadim lum lumis daa mel ni daa ne ca fes nag ba sama waay bopp ci borom Esprit Gossas TV. Omar Diallo maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Papa Faye, Ibrahima Diaw, maa ngi bëggee Mia Diouf, sama nit la. Laay Lahat Diop maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Cheikh Wade di bëggee Kiné Diagne, maa ngi koy bëggee Dame Kunta, Fatoumata Bintu Diallo également, Binta Sarr itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di bëggee Sadibou Fall, sama xarit la, moom day teewlu lu bare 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 revue de presse bi ndax sama nit la, daf maa bëggal boppam moom Sadibou Fall. Kontaane naa la sama waay bopp ji Fall Damel numéro 2, noonu la tuddee boppam. Sam Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mor Seck di bëggee Mamadou Lamine Seck, di bëggee bu baax a baax a baax sama xarit bi nee na ma sawa Fall, maa ngi laa nuyu, kontaan naa ci yow Fall Damel, yaa man yaa ëpp doole ku wax lii. Xaadim Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soda Mbodj maa ngi koy bëggee, Baye Modou Yadd di bëggee Michel, di bëggee bu baax a baax Lamine Diagne, di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi may teewlu. Seen mbokk seen xarit Fall Damel, mbokkee xarit yeeg dëkkandoo yi. Kon nag ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Bëggee Gosaas, bëggee Pirum Ndëri, bëggee biir réew, bitim réew, fépp fu waay nekk rek nee naa la jàpp loxo di la kontaane.